Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf mbokki réew mi, nuyu nañu Sénégal, diaspora, di leen bëggee, di leen ziar. Souleymane di leen nuyu, di nuyu gaynde bi, di nuyu xalif généraux yi, di ñaanal seen Muntaxa Basiiru Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Nee naa leen nag seen mbégte mooy suñu contentement, ba tax na dañuy xool fépp fu xel mu baax nekk, ñu boole ko suñu xel daal di jàmm naan, su ko defee mu daal di jur xel mu baax. Tey nag mbokk yi, yéen a ngi seen émission Mbër Noo Toogee. Ñu nekk fi nga xamante ne ni moom mooy Ginnaaw Raay, parce que ne dalal daanaan seet si champion di xale di béy waaram ci wàllum làmb, muy Bada 2. Yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté. Waaye gannaaw loolu mbokk yi, dañuy ziar ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy baaxoo di suivre Suñu Xalaat TV. Tey nag dinañ waxtaanee li nga xamante ne nii moom mooy làmb, dinañ waxtaanee li nga xamante ne nii moom mooy aada, moom mooy cosaan. Gannaaw loolu ñuy nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom lañ fi fekk, di leen dalal. Mbër, ñu ngi lay nuyu di la dalal sa émission Mbër Noo Toogee.
Ñu fi teew ñëpp, su mel ni maam Ahmed Soukoy Boy, Moussa Gueye, Ibrahima, maam Cheikh, ñoom Cheikh Diagne, ñoom ñëpp ñoo leen nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di wax nag waaw, noo émission Noo Toogee, Mbër Noo Toogee, ñoo leen nuyu bu baax. Yéen wax yéen moom fecc liir bu neexee moom nday ji moo téye si mbagg ba, ndax yéen ñuy dooleel. Waaye di ñaan tamit Yàlla na gën a yokk bu doon ay télé. Ay télé télé, loolu la leen di ñaanal, ndax ñun boo leen amee loolu ñun dinañ gis suñu bopp si yéen. Ndax ñu ne yéen ñoo bokk métier bi, yéen loo leen am ñun mën nañ am tamit loolu loolu. Waaw, di ñaan jàmm si Sénégal bu baax a baax a baax.
Ay ca mu ngi noonu, na jàmm yàgg ci réew mi te na jàmm yàgg Sénégal. Nee naa la ñi bokki teen ñoom ñooy laxasooy goj, ndax ñi dëkk ñoom ñooy neex a ànd, te tamit nee naa la lu ami laa fa neex a sànni ci kaw mu tombeek mu woyof. Xale bi nga xamante ne nii moom mooy Bada 2, di ndaanaan bokk ci làmb. Dégg ngeen ni nga xamante ne nii noonu la nuyoo ko waa ko ñoom dugg see noonu. Waaye nag dama koy bàyyi mu daldi présenté boppam mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV.
Waaw, président bi moom ñun ñooy Bada 2, dëkk Ginnaaw Raay. Waaw, di yëngu muy làmb. Ñi si nekk nag nekk say tuut tànk xaw ma di ci bàyyi suñu waar. Di ñaan Yàlla borom bi lépp loo xamante ne bëgg nañ ko rek ak ñoo xamante ne ñooñu ànd ak ñoom ñu bëggal ñu ko rek. Yàlla borom bi defal ñu ko. Ndax ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Ñun ñëpp lañ bëgg, moo tax ñoom ñu teew toujours si lu ñu woote rek ñoom dañuy ñëw taxawuñu si. Ndax benn lam du yëngu quoi. Il faut te fii moom ku am doole rek duñ la jàppale. Waaw, ñoo leen di nuyu, ñoo amuñu seen fay. Baax.
Benn lam du yëngu, dëgg la, du moom kese, moom ak ñeneen la. Waaye nag Bada, dañuy njortu di dégg chaque fois ñu naan doomu mbër la mbala du doomu mbër.
Waaw, loolu moom am na moom, doomu mbër laa moom. Waaye xam nit ki moom même loo nekk nekk doomu mbër tamit, boo deful sa wareef pour nekk champion, doo nekk champion. Ndax doomu.
Ngay doomu kan?
Waaw, sama papa mooy Père Ada.
Mooy père.
Père Ada, sama turandoo Père Bada.
Sa turandoo Père Bada. Moom it mbër la woon.
Mbër la woon, waaw. Ñoom ñaar moom ay xarit lañ. Ñooy ànd ba nii nii jon Yàlla tey ñooy ànd. Mu tuddee moo ko muy Père Bada.
Mu tuddee la ko xàqan lenke.
Waaw, direct mu tuddee, wax dëgg Yàlla.
Nga ñëw tuddee waat ko sa bopp ci làmb ji.
Waaw, loolu moo war a mën a ne sax waruma changer tur, ndax tamit mooy loolu ñu ñëw continuer muy Bada 2 bi moo law ba léegi nii si lañ nekk nii, waaw.
Bada 2 bi mooy law, Bada 2 bi moo continuer ba léegi. Mbokk yi, ci loolu nekk te ci loolu nañ toll. Nga dugg si làmb ji ban année?
Man nag année bu mu dugg si làmb instant yii nii làmb instant yii am naa fi 3 ans de. Waaw, am naa 3 ans si làmb nii.
Kon mun nañ ne 2022 2023 nga dugg ci.
Waaw, année yooyu noonu, ndax man samay combat dafa gaaw nag. At bu ne rek dama siy bëre ay trois combats. Ren sax laa bëre deux combats rek. Waaw, amaan nañ woon si diggante bi combat mu dem ba si biir ay blessure am si, moo tax sax mujjee wuñu bëre renaat si diggante bi.
Ñu gis nag yaa ko wax léegi ngay naanaan ni ngay bëree, macha Allah, gaaw, ndax da nga di doomu mbër bokk ci làmb. Xam ne mbër moom boo juddoo rek fekk ngemb li ci kër gi, kenn du la ne entraîner, déedéet, kenn du la ko laaj. Nga wax léegi si sa palmarès, nga jot a am ñaata combat ak ñaata ndam ci làmb ji?
Waaw, am naa, man am naa sept combats, quatre victoires, trois défaites. Waaw, man nag danoo teel a bëre. Man mooy bëre sama premier combat sax. Iba Mar Diop laa ko njëkk a bëre. Dañoo bëre rek année boobu ndax booy Diop.
Sa premier combat nga bëre koo kan?
Ma bëre Bébé Rak Rose. Bébé Rak Rose boobu Xeeru Ngor ak Boy Diop ñoo bëre grand combat bi, Iba Mar Diop. Waaw, ñoo bëre grand combat bi, ñun ñu bëre deuxième combat, man ak la Bébé Rak Rose, ma am si moom ndam.
Nga am ci moom ndam.
Waaw.
Ndam lu rëy.
Waaw, ndam bu rëy. Ñu ñëw tamit wane fa fula, wane fayda. Daanaka ba ñu jugee si combat boobu sax si la ñu bëri xam, ndax duñ si wane fula, wane si fayda, ñu ñaar ñëpp. Borom seedu, waaw, borom bi seedu, waaw, moom jàmbaar la te bañkat la. Waaw, moo tax bis boobu bañ dajee, bis boobu noonu bëri nañ ay minutes, bëri nañ ba mi-temps bay waaj a temps bi di waaj jeex ma.
Waa, ñu gis sa premier combat boobu li nga si daj métti ba xam ndax peyor bi demee woon na noonu coono bi.
Non, peyor mu demoon ndax boobu suñu premier combat, waaye ñun ñu ay xale lañ, dañu ay jàmbaar la. Ñun moom saa boo ñu cukkee rek dañu ci fay fekk, ndax man moom wax dëgg Yàlla, man loolu laa gëm. Man dama gëm ne man a góor bu ñu nekkee si terrain war a jëflante, boo bàyyiwul du ma bàyyi, ndax yëfu góor la, bu jeexee jeex na. Waaw, comme ni ma koy waxee toujours nag, bu ñu gisee nii mën nañ la woon ñun nag dañuy dund beneen dund, waaye bu làmb jotee dañuy teg lépp si yoon. Ndax xam nañ ñu siy jàppale, am na ñoom dañuy dagg seen yite di def, day jël seen xaalis di ko def, day coon. Kon ñu waruñu ñëw rek làmb jot mi métti ñuy xalaat kër ga. Kon loolu buñ ko defee rek ñun ñooy waaj su yoon quoi, ndax ñun ay champion lañu, moom lañ bëgg a doon tamit, daam ñu topp suñu ginnaaw yaakaar ñu. Kon war ñu woon a yaafus, war ñu woon a ñaax fayda si làmb quoi, yee.
Ay ca kon demee jom, demee xel, warta yaafus, di champion, di ndaanaan. Comme premier combat bi, prix bi ndax àggoon na si 500 000 wala 400 000?
Non, premier combat moom gars yi xam nañ prix bi. Premier combat moom mënoo génn 100 000 moom. Waaw, premier combat mënoo génn 100 000. Waaw, waaye tamit di lancer wàlla message boobu, ndax ñun ay buñ génnee ginnaaw raay ñëppay génn jàpp si. Kon nañ ñu yokk suñu kase bu baax a baax, ndax xale yi, pour man xale yi dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy def lépp lu làmb di def li laaj, ndax mbëri lu ñuy fere lu ñuy ëppalee jàppale rek lañ ñuy ëppalee. Waaye mbëri dañuy ngembu petit combat, dañuy ngemb lu mbëri mag yi sax di ngembu, di saraxe comme mbëri mag yi li ñuy saraxe. Kon nag nañ di dimbali tout tànk yi rek, di leen fay payoor bu baax tamit, ndax ñoom tamit dañuy mobiliser comme ñëpp nu ñuy mobiliser. Ndax boo seetloo làmb léegi, xale yi ñëpp lu ñuy mobiliser. Suñu waxantee dëgg, kon nag il faut payoor bi ñu koy yokk.
Sport léegi xale ko yor.
Non, xale moo yor làmb yow léegi. Làmb xale ngay dem di gis bëre bu neex, di gis ambiance bu neex. Waaw, léegi moom xale yi ñoo fi téye moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo tax nag il faut ñu leen di dimbali nag, di leen yokkal, ndax li nga leen di fay wala dañuy fere loobu lool.
Mais njott nañ ni wala njott ñu ne liñ la fay premier combat moom nga continuer di bëre ba septième combat.
Non, même pas nag, même pas. Waaye lu ñu si yokk moom du bëri, ndax xam nga mooy loolu, boo nekkee mbër bu ndaw rek, xam nga après da nga yow bu sa bénéfice mooy bëre. Waaye si kanam tuuti lu ñu gën a dem rek, ñu ñuy gën a ràññee, ñuy gën a jàppale rek, incha Allahu rabi dina yokk bu baax a baax, ndax ñu dañoo bokk si làmb moo tax.
Septième combat nga am ci ndam.
Waaw, sama septième combat am si mujj mu jóge si victoire, waaw.
Nga jógee ci victoire.
Waaw, man a jéen bu jaamu gën.
Ñu gis ngay ndaanaana, ñu gis ngay champion, waa ginnaaw raay bàyyi la xel, waa ginnaaw raay jox la nopp, ba tax na Bada ni muy bëree car macha Allah, mbër muy bëree noonu yoon la nga am ay combat yu gaaw ci saison bi. Ñu bëggoon xam ban performance ak lan nga indi ci saison 2023 2024 ak fan la la mën a yóbbu saison 2024 2025.
Waaw, lu ma mën a fulla ak fayda rek, ndax jamono ji comme ni ma koy waxee, làmb ñu tax.
Ñëwal ñu ci saison 2023 2024, ñaata combat nga ci jot a bëre saison bii nii?
Combat saison bi nee naa la bëri naa deux combats, muy troisième, muy ñuy waaj a bëriwaat troisième combat. Ñu waroon bëree si combat Zarko Bébé Diène. Bébé Diène blessé si diggante bi. Combat bi mu desee 3 semaines si na blessé, si lañ ne dafa blessé. Léegi làmb ji loolu moo ko yàq nag. Moo tax bëriwuñ trois combats ren, waaye bëri nañ deux combats.
Sa troisième combat boobu waroon doon yàkkan?
Man a Liiru Jaan bu Ngor ñoo waroon bëre, waaw. Ñoo waroon bëre si combat Zarko Bébé Diène bi, par Bébé Diène blessé, moo looloo tax bëriwuñ trois combats ren, yeah.
Ñu gisoon ni tamit yaak Amadia jotoon ngeen fee am ay tëkkuwante yaak moom, ba amateurs yi doon tudd seen làmb, ba xam combat boobu noonu si yow la yàqoo wala ci Amadia wala promoteurs yi ñoo leen seet si woon.
Non, gars yi xam nañ, ndax yàqowul si man moom, wax dëgg Yàlla, ndax moom génn na laaj ne dafa bëgg a bëre Bada. Ñun tam dañ koy nangul lool, ndax mbër la moom, bu dee sax dara moom moo ñu mag, moo ñu njëkk a bëre, dafa mel ni. Waaw, moo ñu njëkk a bëre te moom taxaw na bëgg a bëre ak ñun. Ñun tamit lu ñu mën dañuy toog déglu xaar. Waaye dafa dem ba si biir rek, xam naa ay staffam ñoo ne ko bu jaar foofu. Ndax fii moom yaa ma gën a xam, fii moom wax dëgg Yàlla mun nga taxaw ne di tëkku Bada ne dañuy bëre, dañuy bëre. Waaye boo toogaatee xam xoolaat sama combat di nga xam ne lii nii kii booy bëre ak moom newul ay wax moo koy daan, daam lu koy daan muy liggéey.
Normal, sérieux, nekk sa bopp, vigilant bu baax, loolu moo may daan. Waaye demoon na ba combat bi dem ba benn instant ba ne ba ñu waaj taxaw ba Ama Dia bu mag déggante nañ ba mu ne ma carrément maa ngi nii fekk 3 jours naa la wax combat bi. Après si lañ dem jël nëpp bëgg a bëreeg nëpp, ma ne leen waaw, man lu am problème, man yooyu du problème, ndax man champion la. Man booy boo bokk naa ñu si ëpp adversaire ñoo xamante ne dañ leen di laaj danoo bëgg a bëre bara, danoo bëgg a bëre bara. Waaw, loolu noonu nag dañuy yokk jom, yokk ñu fulla rek. Kon moom combat bi si ñoom na yàqu, waaye yàquwul si Bada ba léegi, waaw.
Combat bi yàqoowul ci Bada parce que dégg nañ ni sax Amath Dia jël na avance su nëpp war a bëre si journée jàmbaar diggante Modou Lo ak Siteu, le combat royal. Waaye Bada du bàyyi ndax ba léegi xale yaa ngi koy laaj bëgg a bëreek moom. Bada day focus di xaar Ama Dia bëree ba pare mu bëreek moom, wala day jël yeneen xale yi koy laaj?
Non, man xaaruma kenn de, man may bëre. Man lu may xaar si Ama Dia, Ama Dia non, Ama Dia du ma xaar lu ma koy xaar. Bu ma koy xaar man amul lu ma ko war a xaaree, ndax man Ama Dia mosuma taxaw ne damaa bëgg bëre moom quoi. Waaw, moom moo préféré woon ne moom Bada rek nay laaj, moom na bëgg a bëre. Kon préféré boobu mu dem ba si biir, ndax danoo, waaw, ndax danoo daje. Waaw, damaa dugg ba biir koñ ba ma demee foofu mu gis si kanamu saay. Waaw, ne ma saay kii léegi ba lii la lii la gars yi ne ko ah saay ba Papa Dia Alioune Seye 2 am na sax lu mu ko junj. Ma ne ko boo ma jëlee, waaw, man ak yow làmb la rek. Yàlla baax na, waaw, waaye man ñu ma visé du Ama Dia quoi.
Non, doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan nga koy ñaanal.
Waaw, Papa Dia moom sax laa gën a bëgg sax ne.
Papa Dia.
Waaw, Papa Dia laa bëgg may ma chance.
Dia tukulóor.
Waaw, Papa Dia moom il faut ñu bëre ba.
Ah, laaj nga ndaanaan.
Non, daa bokk sama plan carrière nag. Papa.
Wuu, kooku champion la.
Non, champion la, moo tax ñu koy laaj, moo dañ koy ñaan moom.
Mais est-ce que xam nga ne kone googu noonu bés bu Yàlla dogaloon ngeen daje ba nga daan ko, kenn mënatu laa bañ ci làmb.
Ah, Papa champion la, moo tax ma koy laaj. Man sama adversaire moom mun naa la ne la ñii nii bëgg naa bëre ak ñoom.
Laa bëgg nga ñëw ak man, wax ma ñan ak ñan a nekk sa xel, ñan ak ñan nga bëgg a bëreel.
Waaw, Papa Dia, Papa Dia Alioune Seye 2. Maa ngay taalal loxo. Daaru Sandis tamit maa ngay taalal loxo. Modou Fëgala maa ngay taalal loxo. Arro maa ngay taalal loxo. Ñooñu noonu wax dëgg Yàlla pare nañ pour bëgg a bëre ak ñoom, ndax ñooñu suñuy grand lañ, ñooñu jiitu nag si làmb, waaye instant ñun tamit ñooñu marqué. Ñoo ñuy xam ndax ëppatuñu coowu làmb. Du jiitu nañ ñu nag, jiitu nañ ñu, waaye ëppatuñu coowu làmb, te gëm naa lu ñuy mobiliser tamit ëppale wuñu dara. Te tamit ay adversaire taay lañ, ëppale wuñu dara, dañ ñu mag nag, jiitu ñu si làmb. Waaye dañ leen di ñaan de, ndax ku la jiitu si benn affaire moo la gën a xam nan fay toogee. Dañ koy ñaan rek, bu dee mun nañ ñoo may chance, ñu may ñu chance, ndax tey bu ñu jëlul tey tam suba dinañ ñu jël. Te boobu day fekk dañuy ñëw rek, xam nga moo talee affaire yi, waaw.
Dëggantaan, dëgg neexul nag mbokk yi, dëggantaan a neex ba tax na nee nañ la boo bëggee dee ci àll na la gaynde rey. Waaw, boo bëggee jooy da ngay sóoru koo xamante ne nii moom moo la ëpp doole. Dégg nga xale bi ñu mu laaj, ndaanaan la, gëm boppam, te li mu wax lépp mu ngi ci moom. Nee naa la da di doomu mbër, bokk ci làmb, xam làmb, min làmb. Tey nag yaakaar naa ni nag ñu ngi fi nga xamante ne nii moom mooy ginnaaw raay, muy koñam, fi mu dëkk, fi mu soqee ko, fi mu bawoo. Ñu bëggoon waxtaanee tuuti ci ginnaaw raay, entre yow ak sa waa kër, entre yow ak say xarit fii ci ginnaaw raay, nan la demee ba xam ndax diggante bi ratax na, ratax na benn ratax boobu, surtout tamit ak sa waa gaale.
Waaw, ginnaaw raay ñu man ñii laa am, ndax nit ki moom, ndax boo wootee même bu dee benn nit ak ñëw sax, jàppal ni ñooñ nga am.
Kenn ku ne li nga tolloo.
Ku ne li nga tolloo ngay feeku. Te amaan ñenn ñi sax dañoo liggéey, ndax tey la lundi quoi.
Tey lundi la.
Bu doon, waaw, bu doon leneen la da ngay gis fii par force ñëppay ñëw jàpp si, ndax ji nañ leen loolu. Te ñenn ñi suñuy rak lañ, ñenn ñi suñuy morom lañ, ñenn ñi waaw ñoo li wandoo ba ñu nekkee mbapat ba léegi. Ñoo fi nekk. Amaan nag ñoo xamul ak ñoo xamul. Waaye man ba may bëri mbapat di gën a nekk booy, man ak ñoom ñoo doon ànd dem làmb. Bu ñu demee saa bu ñu duggee làmb, barke alxuraan, dañuy bàyyi xel, dañ naan diw mi ñoo ñëw, dañuy respecté. Waaw, ndax lu tax ñun xam nañ nañuy doxee suñu carrière. Voilà, kon nag man ñoom laa am. Di leen wax affaire yu làmb nag dafa métti, ndax lu ne di nga ko dégg si àdduna. Ne du nekk champion, day def nii, day def naa, waaye lépp ñun ñoo opté nekk mbër. Ndax mbër moom pour man ginnaawam dafa war a yaatu. Lu mu dégg, man dama leen wax toujours, ñoom lu ñu dégg ñoom, bu kenn ñëw ne ma Bada dégg naa lii, bu leen ko def sa seen xel. Voilà, man lee xam lan mooy problème bi. Kenn du ma ñëw fekk ne ma Bada lii wak laa wak laa wak laa, ndax man a yow sekkuñu loolu. Man am nga droit nag gis si man lu la neexul, am nga pere droit ñëw ne ma Bada ba nga wuyu ma ne ma lii neexuma si yow, te dama lay dégg, dama lay nangul li nga wax. Ma gis su ma xool lu si baax ma jël, ma xool lu si bon ma tegee ko ne quoi. Voilà, moo tax moom leneen lépp lu ñu dégg rek nag Bada Bada Bada, ñoom nañ focus rek bañ a Déglu nañ bàyyi, man maay gérer lépp. Waaw, ndax man bu dee respecté làmb, dama respecté. Damay tëdd heure, damay yeewu heure. Waaw, te am na yu bëri du ma si dugg. Làmb moo tax nag. Ndax suma waajur bu góor toujours dama koy séddu lool. Moom saa yi sax su ma naree def loo xamante ne lu naay sul la, su ma ko xalaatee damay bàyyi. Ndax man toujours dama koy ñaan pensa, damay julli ñaan loolu Yàlla. Lépp lu may am si làmb, lépp lu may am si làmb, Yàlla na ma ko teel a may léegi. Moom balaa mu fi, Yàlla na yow balaa mu fi jóge. Moom mu gis ko, xam ne bare li moo ko amee si làmb. Man loolu ni ma neex. Bu dee nag Yàlla damay may si ginnaawam si làmb, na ma ko mayee leneen bu dul làmb. Waaye bu dee lu may may si làmb, na ma ko teel a may. Moom mu gis ko ba pare, mu xam ne Bada lii nii moom moo ko bay waaram si làmb. Kon affaire yi mën na, mission bi mën na. Mission boobu nag si laa nekk, ndax moom day fere si man. Man lu muy fere si man, barki Serigne Sall, fere moo ko som bopp si làmb, du ma waxantu. Kon sama waajur bu góor boobu man fayaguma ko. Fayaguma ko dërëm, man ma ko sonal sax. Waaw, léegi loolu noonu nag toujours moom laay tëddee di ko yeewoo, di ko def suma xel. Su ma naroon sax def lu naay, su ma ko xalaatee damay bàyyi. Ndax man waruma ko teg coono boo xamante ne day toog di xelam di nekk si Bada moo ngi def nii wala moo ngi def ne. Waaye lépp nag lu may am si àdduna, maa nga ñaan Yàlla borom bi. Balaa mu fi jógee moom mu gis ni Bada lii nii moo ko amee si làmb quoi. Bu dee nag dama ko nar a may si làmb te moom du ko fekkee, Yàlla na ma ko mayee si leneen bu dul làmb.
Est-ce que loolu mooy ay mbëbëtam, loolu mooy ay ñaanam? Kenn ku nekk li nekk sa xol yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla na la ko Yàlla may. Waaye diggante bi nga am Ginnaaw Raay yemut si say xarit kese, yemut si say fans kese, te tamit yemul tamit si suñu papa jooju nga xamante ne nii dafa baax. Maa ngi koy nuyu au passage, di dugg tamit ci biir kër gi, di nuyu sama rak, sama xarit Awa Fall, Awa bu ndaw, maa ngi lay ziar. Mais tey sa biir gàlle laa bëgg nga dugg, sa biir gàlle, say mag, say xarit, say jabaru mag, say rakk yu jigéen, say jabaru nijaay, ba xam ndax diggante boobu am na diggante bu neex.
Waaw, man de ba mu fekkee gaale sax da nga naan non xanaa.
Question la, daa am li lu tax ma la koy laaj. Ndax damaa yàgg sa buntu kër.
Sama buntu gaale man boo Boo demoon kër ga nii di ma laaj nii, boo waaw, comme boo demoon di ma laaj.
état ma lay laaj lii.
Ñoom balaa ñu naan la balaa ngi fii sax, dinañ la nekk di la laak-laakal, di la laak-laakal. Waaw, ñoom duñu ñëw, ñoom duñu ñëw rek ne la fixe Badaa ngi ni. Waaw, ndax dama juddoo si biir këru làmb quoi. Léegi moo tax boo ñëwee rek, buñ la teelul xam rek, lu bëri dañuy bañ, ndax dama mosoon dal, dama mosoon préparer combat. Combat bi des 3 jours. Am ku ñëw di ma seeti foofu. Léegi kooku ba mu ñëw, moom dafa moom de moom ba ñëwee xamuñu ko, dañ na ko bari gisuñu ko. Waaye dane moom day def émission. Mu ne waa day def émission, mu ne lu mu jékki-jékki ñu woo ma téléphone. Ne ma daa am koy def émission, nee na nga ñëw, ma ñëw, ndekk kooku deful émission. Affaire yooyu noonu daa am business yu ñu doon nekk di, waaw, di discuter, di coow yooyu noonu. Ko combat bi des na 3 jours, mën a mbës boobu ma war a bërëg mbës. Waaw, moom xam na moom bu baax a baax, ku may waxal moom xam na boppam. Action yooyu am nag coow foofu, benn coow wu ndaw, moom mu dem.
Waa ñiy jug di liggéey.
Waaw, les pas bi nag merci loolu noonu di si kaas. Di si kaas avec ndax combat bi desoon na 3 jours, problème yooyu noonu am. Moo tax moom ñoom boo ñëwee rek pour ñu ñëw rek ne la Badaa ngi nii rek, day xaw a buñ la xamul dañuy xaar tuuti parce que kanam yow ba nga insisté yéen insisté ñu doog maa woo téléphone. Waaw, loolu waaye sama gaale moom jàmm, man ba mu fekkee sax da nga naan ñii ne xanaa ay lii lañ, samay rakk lu ma neex laa leen wax, ñoom tam lu leen neex lan may wax. Ay sama mag jigéen ak yooyu, sama goro comme bàcc, ñoom ñëpp benn famille lañu quoi. Ak sama umpaañ tam bi ngay wax, sama kër foofu, sama kër maam. Foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, waaw.
Ñu gis ne loolu mooy yoon, ñu gis ne tamit loolu moo wóor, ndax jamono daa tëradi te àdduna bi fi mu nekk nii dafa doy waar. Ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo jóg pour liggéey ak ñiy yàq du benn. Ba tey damay des foofu noonu ci yàqkat yi, damay des ci nga xamante ne nii ñoom bëgguñu ko avancer, bëgguñu koy am. Ba yàggul dara yaa ngi dégg coowal làmb, ay rumeur jug, ñuy tudd ay lomotif, di si tudd nag la plupart mbëri ndaw yi ak sama classe gi nga xamante ne nii ñun ñooy waxkat yu ndaw yi. Ba tudd si tamit koo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla ñu ngi koy métitlu, di ko ñaawlu ci tur biñ dégg turam, muy pël bu rafet, suñu jigéen, xame wuñu ko dara lu dul lu baax, xame wuñu ko dara lu dul lu jub ak conseil doomu aadama, mu fonk boppam, bëgg boppam. Pël, ñu ngi lay nuyu au passage, di la ziar, di naan la na lu teewut a xam daa yàggul, di la di bàyyi lépp ci loxoy borom bi mu leeral ko. Ndax léegi-léegi rek bi may ñëw maa ngi dajeek Babacar bi nga xamante ne ni moom mooy liggéey Alburax, di wax ci loolu. Te yoon la lu mel nii buñ ko tuumalee waa axlu làmb, ñu débaptiser ko, ñu waxtaanee ko, ndax Bada da di ndaanaan bokk Ginnaaw Raay, di doomu Ginnaaw Raay. Am na ay message yu ma jot a jot, am na ay appel yu ñu jot a jot, ba xam ndax Bada Ci la bokk wala Bada bokk ci, wala ba xam ndax Bada xamante na ak mbër mi nga xamante ne wala mbër yi nga xamante ne nii nee nañ ci la bokk.
Waaw, mbirum le motif moom ñun ñëpp sax ñoo ko déggandoo, gars yi di si wax. Waaye doomu aadama moom toujours dafa war a moytu lenn. Waaw, di wax loo xamante ne tegoo sa bët wala di wax loo xamante ne amul, leeru la. Ndax nit ki mënoo téye si loxoom ne par force yaa def li te amoo goo preuve.
Dëgg la.
Waaye àdduna lépp sutura la.
Ndeysaan.
Ndax nit ki moom am na yoo xamante ne sax boo ko wanee nit, nit ki bu demee xaru yaa ko rey.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xamante ne mënuñu dund gàcce.
Dëgg la.
Tey seen dañuy xalaat seen waajur bu jigéen, ndax maa ngi koy dégg yoon ne daa am benn mbër boo xamante ne yaayam dafa feebar, waaye ba mu ko déggee affaire bi da ko sonal ba Double Moteur moo ko mujjee woo naan ko dañuy wax noonu loolu amul. Waaye léegi kooku noonu tey ñaan ñu ko Yàlla léegi yaayam dara bu ko lii woon léegi teguñu ko coono, beneen coono boo xamante ne coono bu rëy la. Moo tax le motif yooyu ñuy wax man xaw ma am na xaw ma amul, ndax vidéo yi ba léegi mënatuñ taxaw gum gis si lu leer nañ ba lépp mu ñu mun a taxaw ne carrément am na. Waaye man daal nit ki booy wax daal si doomu aadama bi nay doon wax ju rafet, wax ju nice, ndax nit ki dafa war sàkku di wax si nit lu rafet. Ndax fii nii tey àdduna fii ñu nekk, man pour man ay yaakante taxul nga avancé si àdduna. Boo arrière doo avancé. Ndax yaakal nit ki taxul moom mu yàqu, yow yaa yàqu rek. Ndax lu tax yaay xëy si moom toujours di bay sa waar di wax si moom, yow di ko yokkal tiyaaba, yow yaa ngi nekk nag foo ne yaa ngi avancé te yow yaa ngi arrière ndax yaa ngi wax si moom. Voilà, man tellement le motif yooyu du ma si mën a wax ni diw mi diw mi diw mi, waaye ñu si cité. Ah man de wax dëgg Yàlla gisuguma benn vidéo gum ñu ne kii nii la. Waaye lépp àdduna daal lépp sutur la.
Gannaaw yow sa tur bokk ci, kenn cité wu la ci, mais ni nga waxee ni dalal na xelu ñi nga dëkkal, dalal na xelu ñi nga xamante ne ni dañoo nekk si Nekk tamit ci diaspora bi di la seetaan, dalal nga seen xel bu baax.
Non, non. Non, man moom non.
Ndeysaan, xool ko ree na.
Non, il faut ma reetaan quoi, ndax li nga ne man quoi.
Waaw, yow
Man non, man moom waaw, man moom
nga nekkoon tamit ci yoonu làmb ji.
Waaw.
Sànq yaa ko wax say biir wax. Ni ngay amee combat car macha Allah day gaaw.
Xam nga leen.
Day bàyyi xel.
Xam nga leen.
Wax ma leen.
Man sama kër, sama kër yaay bi ma nekk. Sama kër yaay bi ma nekk, rus naa sa ànd ak jigéen sa di ko dugal foofu. Ndax lu tax? Moo rus naa tey sama papa, barki Alxuraan, barki Serigne Saliou, mosul taxaw mu présenté ko jigéen ne ko kii sama lii la. Sama yaay sax mun naa nekk di mbalak di def nii. Waaye sama papa rus naa mu fekk ak maa sax ma taxaw ak jigéen. Dur dara rek, góor laa comme moom, waaye dama koy jox cër boo xamante ne daa am lu ma bëggal, kon su koy gis day découragé. Voilà, léegi loolu nag mooy daw sama diggante ak moom.
Sa papa ngi noonu, xam nga turam te mosoo jaar sax ci turam.
Waaw, du ma jaar turam. Man mun naa ne di ko mbalak ndax waaw, boo ñu fekkee man ak moom mun nañ nekk di bëri si biir gaala bi di def nii. Waaye daa am cër boo xam man ak moom sax peut-être mun naa wax sax man moom du xam lu may wax, waaye man peut-être ma yow del wax wax bu baax ndax nga mën a xam li ngay wax. Voilà, daa am benn affaire buy daw sama diggante ak moom boo xamante ne moom wareefam da ko def si man ba pare, kon man leneen lu ma def si ginnaaw di laakatu rek dama koy tooñ, damaa ngi koy jëw quoi. Waaye le motif boobu noonu ngay wax, ñun moom wax dëgg Yàlla bokkuñu si te gëm nañ bokkuñu si te newuñu si yooyu tamit. Waaw, ndax fii ñu nekk tamit daa am ñoom dañuy xool, te nit ki buñ lay xool daa am noo war a doxee, daa am noo war a waxee, daa am noo war a jëfee. Te ku jiitu rek la ñu mën a xam sa tànk bu tënk. Kon nag nit ki toujours looy def del àndal sa conscience tranquille. Ndax nit ki moom yow la, yow la, yow la, yow la, man la, man la, man la, yow yow da ngaa dàq quoi. Voilà, léegi nag il faut nag yooyu ñu koy moytu bu baax a baax. Waaye le motif yooyu ñuy tudd yow, Yàlla dara bu mu génn, Yàlla bu mu génn, ndax bu génnee waaw mun na tas dëkk quoi.
Non, bu génnee day tojum réew, bu génnee day tas dëkk. Te njottu naa ni sax coowal lomotif yaakaar naa ni am na fu mu bawoo, am na fu mu soqeekoo, ba tax na mbokki Sénégal diaspora, mbokki réew mi, xaar leen ma ngoon incha Allah bu soobee Yàlla ak yenente bi dinaa ci waxtaan ak ki nga xamante ne ni moom mooy Mouhamed bu Sénégal diaspora, Yàgg TV, di journaliste di reporter tamit ci làmb ji. Moom it Mouhamed na ma préparé, na ma xaar. Yaakaar naa ni waxtaan bi nga xamante ne nii moom laa amal ak Bada ci wàllum lomotif bi ba daal ciy laal ki nga xamante ne nii dégg nañ ci turam muy Liss Ndiago, Ada Fass, dégg ci tamit turu ki nga xamante ne nii moom mooy Pël bu rafet. Ñooñu bokk ci réew mi, di doomu réew mi, te xamewuñ leen lu ñaaw te duñ def lu ñaaw, ndax kuñ tudd ci làmb day mel ni ñun nga tudd. Ndax dégg nañ abu taxaw di ci jooy, di ci wax, wax ci ay kàddu, am doxalin bu mu ci doxalee. Dégg nañ tamit sànq maa la koy wax sa biir wax, Babacar mi nga xamante ne ni moo ngi alburax, moom it mu ngi koy ñaawlu di ko métitlu. Pël suñu jigéen nag, macha Allah, yërëm nañu ko, Yàlla na ko Yàlla sàng sutura, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, te Yàlla na lépp leer ci jàmm ak salaam. Tey nag Baye Fall, xarit yaa ngi nii toog, gaa yaa ngi nii toog, yan kàddu nga mën a wax ci ñoom?
Waaw, kii moom sama rakk la. Moussa Gueye. Mbër la quoi. Waaw, mbër la te ñoo bokk fii ñu dëkk. Waaw, te moom respecté na mu baax. Su ma lu ma ko wóori wuyu, su ma amee combat day mel sax du mbër. Mooy nekk di yor business di dugg fu nekk. Te loolu dafa jafe. Am na ñoo xam mënuluñ ko sax seen morom mbër. Waaye toujours àdduna noonu la, làmb dafa ngand, géej la. Moom mun na fay, man mun naa fay, du ma ko yaaxal, du ma yaaxal. Waaw, ku ne ñi nga war a bëre da ngay bëre ak ñoom, man ñi ma war a bëre damay bëre ak ñoom. Su ma rakk la, su ma lépp la, moo yéene jàmm, bëgg mu nekk
Comme Moussa ni nga ko yéenee jàmm, bëgg mu nekk champion, di sa rakk, di mbër ngay mbër. Ba xam tamit Bada wala Badou, digganteem ak Prince demee na noonu, digganteem ak mbëru Pikine yi demee na noonu.
Waaw, sama diggante ak mbëri, man mbëri yëpp samay waay lañ.
Non, mbëru Pikine.
Mbëru Pikine, man ginnaaw raay laa dëgg.
Ginnaaw raay.
Waaw, Pikine ginnaaw raay benn la. Waaw, am nañ Prince, moom laa moo tax ma ne la Prince, man ak moom ay lii, Prince suma grand la. Waaw, sama grand la. Te lu mu am ginnaaw raay moo ko nu mu mel ginnaaw raay moo ko def.
Dëgg la.
Waaw, nu mu mel ginnaaw raay moo ko def. Moo tax toujours rek man su may lancer message, may lancer message, man lépp su may wax ginnaaw raay laa jiital teg si Pikine. Ndax Pikine ginnaaw raay la ñuy wax.
Mais yaa ngi topp ci ginnaaw Prince di xool ay tànkam.
Waaw, Prince suñu grand, il faut ñu xool ko.
Nangul ko tamit.
Il faut ñu xool ko. Benn bis mos naa aw benn waa. Gars yi wax ma ne Prince. Wallaahi bu ko nit ñi supporté wul, jinne yi dañ koy supporté.
Ndeysaan, njool la.
Waaw, moo ma ne la bu ko nit ñi supporté wul. Waaw.
Ndeysaan, maa ngi nuyu nag papi, maa ngi nuyu Pakala. Waaw, muy mag ci Prince. Di sama doomu ndey, di sama xarit, ñu bokk dëkk maak moom fële ca Alba. Papi, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar, di nuyu tamit au passage waa Alba, Cheikh Endo, ndeysaan, rafet sikkim, Séeri Ramata, Baye Mouhamed, Baye Degen bu ndaw, maa ngi lay nuyu. Alu Baba Baye Fall bi Bambisti bi noonu la, maa ngi lay ziar, di la bëggee yow it, di la nuyu foofu ci Alba. Mamadou Alxuraan, yow it maa ngi lay nuyu, di la ziar au passage, di gis ne ñaani egsi na. Amin, alhamdulilah, yokkal ñaani, yàlla nañu yàlla gën a jubóole, gën ñoo boole. Ñu del si papi ak Prince.
Prince moo wax naa ko, nee naa gars yi, Prince boo leen ko supporté wul sa jinne dañ koy supporté. Ndax nit ki da ngay nangu lu yàlla def si moom, da ngay sonn de boo ko nangul. Waaw, di ko ñaanal carrière am si combat yi mu jublu, yàlla borom bi may ko si ndam bu sedd bu gaaw. Ndax loolu suñu fierté la. Ndax ginnaaw raay dëkk, ñu dëkk ginnaaw raay, nekkandoo fi muy mbapat, ñu koy gis ba nii muy bëreek arène, borom bi di ko suturaal, di ko may. Waaw, di nuyu papi, moom tam suñu grand la, moom tam nay jàpp suñuy combat. Ndax papi, waaw, papi suñu grand la, ndax ñun cërale nañ ko te moom tam dañoo cërale. Waaw, ku ci ay ñoom Lamine Jabaate, ñoom ñooñu ñëpp tamit di nuyu tam suñ benn grand dafa, waaw, dañ si lancé wàlla message rek, Serigne Deus. Waaw, Serigne Deus mooy problème bu si amoon bu ginnaaw raay, muy problème mu Aziz bu crime boobu. Su si lancé wàlla message. Moom suñu grand, ñun xamee wuñ ko lu ñaaw. Yàlla moo tax ñuy wax. Xamee wuñ ko si dugg lu yoonam nekkul. Waaw, moo di lancé message rek na ko gars yi jàppale bu baax a baax, taxawu ko bu baax. Ba foofu noonu mu nekk mu jóge fa. Ndax nit ki moom si lu ñu gis ak lu ñu dégg moom bokk si. Waaw, daa am na beneen anam da beneen façon boo xamante ne noonu na amee rek. Waaw, moo tax te xam nga affaire pensaay, ñun ñi ñëpp mënoon nañ dal. Ñun ñëpp mën nañ toog, waaw, dara am rek ñu déggante rek, ñu tudd ñu si. Léegi bu ñu demee nag même chose noonu la ñuy Tonkoo rek.
noonu lay demee.
Gars yi ne lii, gars yi ne lii, gars yi ne laa. Waaw, di lancer waale tam message, ñu bàyyi tamit ginnaaw raay bu ñuy, ndax ginnaaw raay bu ñuy gaafal wala ginnaaw raay bu ñuy waxal lu bon. Waaw, naan ay, waaw, naan ay bande fi dëkk. Man ginnaaw raay bi ma dëkk, ñun ñëpp fi leen juddoo, fi leen yaroo. Barki Serigne Saliou Mbacke, dëkk yi ngay wër fii yëpp, ginnaaw raay leen gën a sérieux jamono ji. Ginnaaw raay doo fi dugg ba agressé fi. Te dëkkoo fi, boo fi dëkkee sa doo fi agressé. Ay jàmbaar, ay liggéeykat, suñuy baay ñoo fi nekk. Fii ginnaaw raay dafa am lépp. Lépp looy wër si àdduna loo xamante ne culture da siy dox, am na biir ginnaaw raay. Ndax kooku ñu rey Aziz, fii lañ juddoo, fi lañ yaroo, fii na juddoo, fii na yaroo, mu nekk suñu gannaaw ñu ko doon gis. Dégg nga ma? Kon crime boobu am sax, crime bi ameewul sax biir ginnaaw raay. Waaye am ñoom dañ ciy jëlaale antu, waa Technopole, xam nga dañ ciy jëlaale seen atu di xas ginnaaw raay, di wax ginnaaw raay lu bon. Te ñun ku wax ginnaaw raay ñu fekkee ko jàmbaar. Wallaahi ku wax loolu ma la de. Waaye moom laa lay wax nii pour bëgg am coow. Gis nga ginnaaw raay laa la fu ma fekk doomu aadama di wax si ginnaaw raay lu bon noonu muntu doy, dama lay tontu. Ndax ñun ginnaaw raay lañ am, ginnaaw lañ juddoo, fii lañ dëkk. Suñ deret na nekk te ay jàmbaar nag ñoo fi nekk. Booy dañuy xëy dem takk affaire yi, dem liggéey, ñëw toog cons waxtaan, soulagé wu. Ñun xamuñu lu bon, duñ ko def. Kon ginnaaw raay fi ñu dëkk, suñu fer, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Ku ñu bëgg bëgguñu ginnaaw raay, ku ñuy bañ bañ ñu ginnaaw raay la ñu xam, ginnaaw raay la ñuy topp. Waaw, moo gën wax yu bon yi ñuy wax naan ginnaaw raay, ginnaaw raay, ginnaaw lu fi am. Ginnaaw raay dafay njëkkee rey, da ko fii mujjee.
Am na dëkk yoo xamante ne da nga fa sañ a dugg toog fa yow téye sa téléphone. Te boo demoon di def émission boo moytu boo toogoo léegi-léegi ñu rocc sa téléphone yóbbu ko. Wala léegi ñu tas ay affaire na la kaañ dem fee ñu dóori ci ay affaire. Voilà, Ginnaaw Raay nag fii jàmm fi am ak salaam. Te ñun moom la ñuy dund. Te man wallaahi barki maam Serap Fall lu ma waxantu, Ginnaaw Raay lu ma fi gis gis moo ko beneen dëkk. Te dañ ñoo respecté nag. Stade bi bañ ko defee ba léegi kenn mos fee romb dugg biir Ginnaaw Raay di Simon. Nii rek la ñuy jaar Poste Thiaroye. Kon na nga xam ne Ginnaaw Raay danoo waaw daa am fu ñu teg seen bopp bu baax. Am na yu amoon nag ay jamono. Loolu yëfu jeunesse la ak ñooñu nekkoon si. Waaye nii Ginnaaw Raay moo gën a wóor dëkk yi te mënoo dugg benn dëkk te doo jaar Ginnaaw Raay.
Ndeysaan, mënoo dugg beneen dëkk te doo jaar Ginnaaw Raay, mënoo jóge feneen di ñëw te doo wàcc Poste Thiaroye yi, c'est impossible, mënta ne. Yaakaar naa ne xale bi wax na lépp, yaakaar naa ne xale bi wax na lépp. Waxtaan bi neex na, wax ji set na, wax ji daw na yaram, ànd na ak tey te ànd ak teggin. Fi may jeexalee ak yow laataa ma lay bàyyi ngay tàggoo, yaa ngi fi pour promoteur yëpp wala actuellement da ngaa am promoteur préférence boo xamante ne nii moom rek mooy tëgg say combat?
Man non, man nag man ni ma gisee promoteur yi ñu ma si xamante ne samay gars yi dafa bëri. Waaye saa ñoo may wax combat, man ñoo may wax promoteur fan billaahi ñoo may wax combat sa combat. Sama ménagère moo ma bàyyiwul, dana il faut mu bëre combat Bébé Diène Zarko bi. Waaw, ne ma xaar boobu, waaw, mois décembre la ñu war a bëre.
Yàkkan?
Waaw, ma ne Liiru Jaan bu Ngor. Waaye instant moom tënkuma si dara. Tënkuma si dara, waaw, waaye.
Ban promoteur moo tëgg combat boobu?
Jamaïcain moo ko tëggu quoi, waaw, tënku.
Moo ko njëkkoon tëgg sax mu yàqu.
Waaw, moom instant moom moo si nekkaan Bébé Diène dafa blessé. Waaw, ñu ngi toog nag di xaar ndax saison bi des na. Waaw, ñu ngi toog di xaar su si kanam daal ñu si gën a dégg rek. Incha Allah dinañ li ndax ñun ay xale duñ toog di xaar loo xamante ne.
Xaaroo daal.
Waaw, xaar non, xaaruma benn promoteur. Xaaruma benn promoteur. Ku ma gis koo xamante ne tey dégg naa nag ay combat, sama ménager moo nangoo moo nangul, moo tax il faut ma xaar combat boobu tamit parce que kanam tuuti man ma jéem a xool Modou Baye Fall. Man moom suma promoteur la, tëgalagu ma nag, mosuma tëggal, waaye ay gars yi lañ dañuy déggante. Waaye ku baax la te man nit ki moom si nooy booy communiquer ak man da si laa lay jàppee. Voilà, moom nag mooy sama promoteur, su ma nee mooy sama promoteur, tëgalagu ma combat, ñuy déggante, bëgg na maa jox combat. Waaye man mooy sama promoteur, di ko ñaanal journée yii nii mu tàmbali nii, yal na borom bi lépp loo xamante ne lu mu si bëgg rek borom bi sottilal ko ko. Waaw, incha Allah. Waaye ñun daal ñooñu ñuy toog di entraînement nekk suñu bopp.
Mais boo amee combat ngay faral lu ngay ëpp li ngay entraîné wala yow toujours yaa ngi ci combat ak ñàkk combat?
Man dañ may tere, man daan naan ma del noppaleku. Man entraînement dafa ne si man, même su ma toogoon nii entraînement wu ma nii sax, ma toog benn bis nii entraînement mu sama xel dal, damay dem, dama naan naa dem lu mu am rek ma ñëw toog quoi. Moom entraînement moom wax dëgg Yàlla lu ma ko bëgg. Ndax rus naa sax di toog si gaala bi ñàkk am, te su ma ko defee sama yaay day nekk di wax pensaay affaire bi. Moo tax du may bëgg heure bu jotee rek damay dem dóor lu may dóor ñëwaat. Waaye instant da ngay wàññi science rek, maa ngi matinal nag, waaye lu may dóor du tax mu métti yenn métti yi.
Mbër, instant bi yaa ngi sa émission Mbër noo tooge. Wax fa dëgg Yàlla, seet si nañ la, gis nañ ni nga toogee, wax nga it ni nga toogee, wax nga tamit sa bopp. Ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo, joxe sa mot de la fin.
Waaw, ñun moom lu ñuy tàggatoo di ñaan jàmm, ndax fii nii loo fi sàkkuwul lu dul jàmm, waaw, ay safaan rek nga ciy jëlee. Te nit ki toujours lu may wax man, lépp lu may ñaan Yàlla, lépp lu may ñaan Yàlla pour am ko, pour réussir si làmb, na doon loo xam lu may jig la. Ndax nit ki mun nga sàkku lépp, ñaan lépp, nga am alal wala nga am leen, nga ñëw te doo ko jëriñoo. Waaw, ndax lu tax ñaan nga ko borom bi te ñaanoo Yàlla na ma fekk ma am jàmm. Waaw, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal jàmm coow yi di am ay le motif, Yàlla na si borom bi def ndox bu sedd ak rey bi ni am, Yàlla na borom bi def loo xamante ne mën su waay coow bañ see amati yooyu, ñu justice topp affaire yi normal rek, ñu génn si loolu noonu. Ndax dëgg la tam dafa métti, nit nga nekk si benn affaire di si yëngu, mu ñëw demee nii, rey bi ñëpp gis nañ ni mu demee, dafa xaw a métti rek.
Looy wax si supporter rek amateur yi?
Waaw, supporter amateur yi moom li may wax ni ah man moom man ak ñoom duñ supporter, ñii samay xarit lañ ay supporter.
Waaw.
Waaw, samay supporter. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla damay su may bëree sax am ñoom dañ ay amateur yi ñëw di ma seetaan si. Am na mbër yoo xam ne sax dañ may supporter, barke Alxuraan karim. Waaw, voilà, man nag ñooñu nag maa leen di nuyu, di leen wax incha Allah saison déwén dinañ ñëwaat beneen façon boo xamante ne dinañ xam ne carrément Bada 2 doom mbër mi dafa am part si làmb. Te barke Serigne Saliou Ba, barke Serigne Saliou laa la waatal, bis buñ dugaatee arène nationale di ngeen xam ne carrément damaa am part si làmb te daam lu ma war a jëli. Te incha Allahu rabi maa ngi nii di ko xool, ndax ñun suñu xaalis man dañ ma programme pour ma nekk champion.
Pour nga nekk roi des arènes.
Barke Serigne Saliou.
Yaa ngi koy xool te yaa ngi koy gis.
Dañ ma programmé pour ma nekk champion.
Doon roi des arènes.
Waxuma nag ay waxu.
Indi ko fii ginnaaw raay.
Waxuma la waxu ay waxu kasaw kasaw, wax ju guma xamul le. Lu ma gëmul lu ma wax.
Doomu mbër nga.
Barki Serigne Sall, doon ma programmé pour ma nekk
roi des arènes egg ci.
Mbër mag.
Incha Allah.
Waaw, te mbër mag moom lu la koy def xam nañ ko, te ñooñu si, te ñooñu góorgóorlu, ñooñu si nekk. Waaye doon ma programmé pour ma nekk champion. Te programme ne bu ñu la programmé yow tam da ngay programmé sa bopp. Ndax lépp loo xamante ne pour def ko pour nekk champion, yow tam dee si xëy di si def, di si wax, di si doxee. Ndax Yàlla moom lu muy def dem na ko ba pare. Amaana toujours ma ngay tere gars yi ay doom mbër amul. Man gëmuma loolu, man am laa gëm sama mbëru bopp laa, man sama yoon maa xaalis sama bopp.
Mais nga am trace ak Pama Dieng.
Pama.
Le chanteur, le boxeur Pama.
Pan waaw, dëgg ma noonu la. Amaana yow loolu nga gis. Waaw, loolu demee xam naa kon li nga wax noonu moo am, waaye man moom mooy loolu.
Ayca, moom mooy loolu. Dañ koo préparé pour mu nekk champion, dañ ko préparé pour mu indi roi des arènes fi nga xamante ne ni moom mooy ginnaaw raay. Mbokk yi, tey seen émission Mbër Noo Toogee, Bada 2 la dalaloon, di doomi mbër, di turandoo mbër, bokk ci làmb te tamit di ndaanaan, fas yéene ñëw jël ci wàllam li nga xamante ne nii wone boppam si saison bi nga xamante ne nii moom lañ jëm, muy 2024 2025. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kontaan nañ ci yéen, di ñaan jàmm yàgg ci réew mi, di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu muñ te ànd ak dal ak teey, te Yàlla teggil leen seen natu. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi ak ci biir kër yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñun ñi fi des tamit, Yàlla nañu Yàlla sàmm, yàggal suñuy taxawaay, jéggal suñuy bàkkaar te guddal suñuy fan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen numéro.